Waaw, maa ngi lay dégg de.
Booy, yow xam nga mooy sa problème, booy.
Waaw.
Def day neex rek, après nga déconné quoi, loolu mooy sa cat.
Waxuma déconné de, dama ne la waa ji ma la woo.
Da nga may waa déglu ma rek, déglu ma rek, defal naa, da nga may déglu rek.
Waaw.
Am na loo xam ne t'as pas besoin ngay ñëw fii naan diw sëy bi tas na wala diw génn nañ ko si këram, amoo soxla du wax parce que loolu du sa ndam. Du sa ndam yow quoi.
Nan bàyyi kaa boobu, amul problème.
Non, dañu waxtaan, loolu du sa ndam quoi aussi.
Waaw, baax na, amul problème. Yow ku tudd Adass Ñëwal feneen.
déconné quoi. Non, da ngay déconné quoi tamit. Booy bi woo na ma, Ndeye Ndiaye woo na ma, moo ma woo téléphone am, yaa may dégg?
Waaw.
Nee na ma mënul dugg, yaa may dégg bu baax la wax?
Waaw.
Day jooy nag, soo ko mënee nga sànq su nga sànq, soo ko mënul nga publier. Man loolu man nag sama xalaat, sama xam-xam bu gàtt la laay jox.
Woo nga ko téléphone mu ne mënut a dugg di jooy.
Woy, déglu ma rek ma wax la la.
Woowaat ko téléphone sama kanam muy dégg ci beneen téléphone.
Non, xaar ma jéem la dina de mënul, nee na ma du dugg, loo mën a def nga soo ko mën a nga
Ok, jëm ko woo rek mu may dégg.
Waaw, ma lay wax rek, baal ko.
Woo ko.
Ah, kii dama kaa yërëm, baal ko.
Waaw, woo ko rek téléphone.
Dekk na quoi yow tamit. Soo paree da ngay regretter li ngay def lépp.
Waaw, baax na, woo ko.
Mooy ñu ko déglu.
Bienvenue chez Orange. Veuillez ne pas quitter, votre correspondant est en communication. Merci.
Parce que an sànq wax dëgg dina ma rappelé, may ko tuuti. Laajal même ñii di seetaan ni soo leen waxoon da nga koy dugal dañuy bañ, yaakaar naa loolu de kenn ñaanul Yàlla ngay jël vidéo du ko dugal ñu koy gis, ñoom ñii di seetaan.
Waaw, yow jotal Ndeye Ndiaye rek ba pare, doomu ndey.
Waaw, dafa
sama waay nga, jotal Ndeye Ndiaye rek.
Xaar, mu ngi en communication.
Jotal Ndeye Ndiaye.
Da ngay weer quoi, barki Yàlla. Am na yaa des choses privées quoi. Boy, moo ngi communiqué, day communiqué ba léegi.
Bienvenue chez Orange. Veuillez ne pas quitter, votre correspondant est en communication. Merci. Dalal ak jàmm ci Orange. Ki ngay woo mu ngi jokkoo ak keneen. Négal tuuti mu jël la. Bienvenue chez Orange.
Patienté ndax dina rappeler quoi.
Ok, léegi bu daa paree nga def ma si ñu en attendant ma jàll feneen.
Waaw, baax na, ok.
Ñoo far ci kanam. Léegi gars yi ñoo ko déggandoo, nee na mi ngi communiqué. Sa waay ñiy bind naan sàng sutura, sàng sutura, yéen yéenay kan? Xam nga nit boo demee ba jël sa lëf di katante néeg, nga nekk ci néeg di katante yow ak sa far, nga dem ba jël sa téléphone sinab lëfal ndayam, wàccee ko sa data bi, aj ndayam ba sa kanam di feeñ. Loolu sutura amatu fi. Daqaar ndayam ba vidéo bi génn ngeen naan sutura. Sutura xam nga fan la woon? Ba nu nekkee ci niir bi ñoom ñaar mënoon na noo kattante te kenn du ci am yoon. Mais sinab ndayam, téye nday téléphone am, wàccee ko ba ci lëf li koy bi di dugg di génn, aj ndayam ba ci kanam gi, ngeen naan sutura. Ngeen wér ngeen, est-ce que lan mooy sutura? Ku dul suturaal sa bopp dan lay suturaal? Non, dama leen di laaj lan mooy sutura? Lan mooy sutura? Luy sutura? Ku dul suturaal sa bopp dañ la suturaal. Affaire bi amul ay sutura, amul nee. Maanaam affaire bi lu ñuy teg ci taabal ji la, réglé ko léegi. Ndeye Ndiaye na ñëw jéggalu Sénégalais yi wala faram bi. Ay vocal mu ngi nii muy jooy. Xam nga vocal bi bu ngeen ko déggee, Ndeye mi ngi jooy, mais man lijjantiwuma loolu. Nee na moom rus naa jàkkaarloog Sénégalais yi. Lu ci sama waay, yow bu leen ma yëngal waay. Yow kat sa ndey jagatu ban kii naan rus naa jàkkaarloog Sénégalais yi. Ana vocal ba? Waay may.
Aada man.
Déglu, déglu leen.
Aada man instant mënuma jàkkaarloog Sénégalais di wax ak ñoom.
Waaw kay, defal ndànk, defal ndànk, benn point lay tontu. Yow léegi nday mënoo jàkkaarloog Sénégalais yi di wax ak ñoom ba pare di kattante, di sinap, di envoyé. Ba nga xamee ne boo defee lu ñaaw lii doo da ngay rus a jàkkaarloog Sénégalais yi di jooy. Booba Ndeye Ndiaye nga waroon a arrêté partager sa lëf, mbirum kattante bi yem seen biir. Mais ngay sa data sinap tuunu ndayam naan wa.
Aada man instant mënuma jàkkaarloog Sénégalais di wax ak ñoom. Du dara, dama am ay parents, am ay nawle. Suba ba tey maa ngi enquête.
Aha, ba nga amee ay parents, Ndeye Ndiaye, am ay nawle, boobu nga waroon a éviter kattante. Déjà kattante te amoo jëkkër. Yow ki ngay nekkal sa copain la, takku la. Wax nga ko léegi, takku la. Yow takkul di kat, moom takkul di kat. Léegi moom ba mu takkee lu muy ñamati, lan lay ñam? Esa bi takkul, joxowul guro, mais mi ngi kat ba pare nag dolli ci ngeen di sinam di yónnee. Takkul di kat, bu takkee nu muy demee? Xanaa lëf dootu fa des.
Nii nii ñoom ñaar a nekk. Nii nii ñoom ñaar ñi ngi ci oto ñoo nekkaat nii, xam naa ña ngay kattante. Nii nii ñoom ñoo nekk. Ndax ku góor kaa ngi nii bu waxee kii wax. Yow takkul di kat. Nan dem kon sa papa ak sa yaay respecté woo ko. Nan déglu rek point par point.
Ada, man instant mënuma jàkkaarloog Sénégalais di wax ak ñoom. Du dara, dama am ay parents, am ay nawle. Suba ba tey maa ngi encaissé, mais garaawul parce que lépp man la. Man na wax dëgg Yàlla, sama ngor mayeegu ma may wax ak kenn. Ñi may wax ak yow sa daf ma diis.
Waaw kay, sa ngor mayeegu la ngay wax ak kenn. Li ngay wax ak man daf la diis, mais sa ngor ma noonu la la waroon a mayee nga daal di gore tëj sa lëf ba am jëkkër, wala sax boo doon kattante bañ koo sinap. Sa ngor dalaa waroon a may nga xam ne yow doomu jullit nga, xeetu Seydunaa Muhammad nga bokk, waroo kattante bay sinap sa bopp, wala sax ngay kattante te amoo jëkkër. Sa ngor daf la waroon a may ne la man de du ma jaay sama ngor mukk, man Ndeye Ndiaye du ma kattante, du ma joxe sama lëf ndax xaalis, wala du ma joxe sama lëf ndax lii. Nan continuer.
Daf ma diis trop suba ba tey. Liñ ci am nii kenn amu ko ci sax. Lu bëri may woo.
Li ma ci am dama ko ciy am parce que man la Adamo boss day néegee. Loolu mu naqaree la dama ko ciy am ndax preuve yi dama ko téye amee ba pare. Man ku ne xam na ne su ma wootee nit ñi ñëw. Man Instagram boo xam ne nii deux personnes ñoo ci nekk sax, su ma ne woon Adamo moo ci def direct tey, balaa moo mat une heure de temps nga gis Instagram bi amoon deux abonnés dem 15 000. Waaw.
Nekk mais mënuma wax ak kenn ndax xaw ma lu ma leen war a wax. Li ma expliqué moo tax ma wax ak yow. Mais daal garaawul, bàyyi naa lépp sa loxo, noo ko gérer rek ba xam ni loolu la.
Waaw, jooy dafa yomb.